بزافاي والأماني قولي لا إله إلا الله محمد أرسله الإله.
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Kenn mësul dégg lu nu mel. Xës nag Muqaddamatul Amdaax dana yonente bi ñaari xeeti xam-xam yi ma xam si yow, xameenu zahir bi ak baatin bi, jëlewu ma ko si téere yi, jëlewu ma ko si nettalikat yi. Xam-xam boobu aji xam ja nga xam ne comme xamal nga xam moo ma xamal sa jëmm ji, moo tax ma mën a wax sa jëmm ji loo xam ne ku ko dégg loxo dem gémmiñ. Te ko dem ba wax ni Yàlla daa jël sama jëmm ji daf koy lëkkaleeg jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy génn jëmm. Moo tax yowmal xiyaam bu yonente bi génnee nga xool ko, Sëriñ Tuubaa génn nga xool ko, ñaari jëmm kenn lay doon. Madaxtu rasulillahi xataa ka annani maxal ali wal asxaabi bil jismi wal xalbi. Dama koy tagg di ko tagg ba yàgg, dem naa ba mel ni si moom saxaaba ya, ma continuer dem ba mel ni si moom waa këram, dem ba ko dem ba nekk muy moom may moom, ñoom ñaar ñuy génn jëmm. Moo tax Sëñ Tuubaa boo dompatee, boo yonent saa sallam bu doon jëmm ju nekk si kaw suuf, Sëñ Tuubaa di jëmm, boo dompatee yonent saa sallam Sëñ Tuubaa yëg ko, boo dompatee Sëñ Tuubaa yonent Ndax loolu li koy indi mooy mbëggeel lu yéeme la.
Sant Sëñ Tuubaa rek.
Mu ngi lay junj ne la suñu borom damaa may ay may yoo xam ni nopp mosu koo dégg, waaye bët mu see tege. May yooyu da see bokk lii dox diggante ak yonent saa sallam. Léegi gàllankoor ga bi mu amee mooy lakkin googu ma doon leeral, nga xam ne li istidraaki la, li muy bayaanal xeeqa gis mi, li muy bayaanal xeeqa gis mi, mu ne waaye wa lakkin lisaani lahu kal xalbu zawaaru. Xol bi ak làmmañ bi mu ngi baagante diggante Madinatul Munawwara ak Touba, di dama ko ñëw, dama ko ñëw, dama ko ñëw ba yàgg. Suñu borom nekk am na lu gën a yéeme, si géej gi laa lay yóbbu. Su ma la yóbboo si géej gi ba nga liggéey liggéey bi nga koy liggéeyal ba noppi, bu boobaa seen ñaari jëmm yi lay yow ni nga da wax dawaamu xaalati ngay am, moom da ngay takkoog yonent bi ba yawmal qiyaamatul akbar. Li gën a neex sax mooy dama koy jëlee Madina noonu indil la ko Touba, boo koy wax ku nekk di guuxal ay lex, waaye Yàllaa ko wax Sëñ Touba gëm nañ ko. Li ñuy wax barsàq ak yawmal xiyaam, foofu njort amu fa, ñaaw njort amu fa. Sëñ Fallou dani Wala sëñ Abdou Lahad, waa suuf day buñ jàppee ne ñun danoo sooy, sooyunu de, waa asamaan xam na ne sooyunu.
Sant Sëñ Tuubaa rek. Sant Sëñ Tuubaa rek.
Te lii ñu nekk muy Sëñ Tuubaa dëgg gu weex tàll la, moom moo gën a leerub jant. Barke borom Tuubaa njaareem. Moo tax Sëñ Tuubaa ay waxam tere naa supposition. Barke Sëriñ Tuubaa, ndax li Sëñ Tuubaa wax dëgg la. Sëñ Tuubaa dane huwa allazi jaxala maa katabtu kama katabtuhu wa maa kazabtu. Te xoolal foofu sëñ Basiir daa lum xasab bàyyi ko si daara ji daaje kama kasabtuhu wa maa kazabtu la mu xasab ko daan ne kama katabtuhu wa maa kazabtu. Sëñ Tuubaa ne lu ma bind, lu ma wax, lu ma fàggu, na ma ko bindee la ko Yàlla dogale, na ma ko fàggoo la ko Yàlla dogale, la ma ko waxal la ko Yàlla dogale. Lépp loo xam ne fàggu naa ko, bëgg naa ko, bind naa ko, Yàlla sunu borom sax pere na seen man si posé aqsamtu billahi inni lin nabi abada.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Xillun wa xibbun wa ma abaahu yaa baax.
بالملك وستر ما إن إليتكو.